Yi man la góor gi Bokar Jum, ñu gën ko xam ci turu góor gi Jum, di doom ci bay di Fayol Jum ak Maymuna Ami Diallo. Waaw, mbégte rek laa xëyee encore, di sant Yàlla bu baax nag, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Audio yi ma dégloogum, li wolof yi di wax, bu fi yemoon sax neex, ndaxte dafa am loo xam ni mbokk rek la Yàlla def. Même buñ dajoon béréb te ñu ne bu kenn wax, ñu nuyuwante rek, xoolante bi rek wax la, cofel la, yaakaar la. Donc lii ngeen di kii nii mu ngi dajel tam bépp jullit. Buñ ne tey yaay def nangam, mu dajel ak nit ñi di waajal Touba. Te man 3 fan yi nit ñi jëm Touba, moom laa dajel. Te Touba kenn umpalewul ne ka fay woote nii nit ñi yëpp di wuyu ji, même ñu duwul jullit di dem, am na lu fa Yàlla def. Kon Yàlla nañu Yàlla barkelal ñun tam suñu ànd bi. Waaye bu loolu wéyee rek, damay tànn tuuti ay kaddu. Xol bi nag day fees ba des fois dama xalaatoon sax jël big ak fay di noter tuuti, parce que bugguma dara raté ci. Waaye bu ma ziyaaree kaw Ousmane Diallo, di laaj naka la yaram bi yeewoo ci jàmm, ak di ko yéene Yàlla dolli ko jàmm bu bari ak wér. Di ziyaare sama grand, di suma mag, di suma xarit, di Mamadou Ndiare Diallo. Di nuyu Amad Thiam. Léegi maa ngi déglu kiyam, bu ma koy déglu sama yaram day daw, parce que nit lim am da koy defar. Boo amee lu baax defaroo ko tam day yàqu rek. Waaw, moom mu ngi defar rakkam yi rek, di wax rek lu rafet. Te li ma doon wax démb, boo naroon dëng sax dootoo dëng. Kon Amath, macha Allah, yal na la Yàlla dolli mbégte yow tam ci sa àddina te yàggal la fi lool suñu kanam. Mamadou Ndiare nag, suñu gisee dafa dawoon yaram, parce que naka la dama ñëw këram def fa un mois, fekk mu tukki, ma fekk fa ay jabaram. Kii mbokk la, kële buggee ma, kii rakku suma jëkkër la, te mosul ma gis, muy Sadio Mané. Ah, ba gis ne moom suma mag moo ñëw ci kër gi, noonu laa fa nekkee woon. Jour bi ma ne suba laay ñibbi, mu ñëw ci guddi, mu ne ma doo ñibbi suba, parce que mosuñu gisante. Loolu damay wax rek mbokk ni muy demee. Fatou Ndiare, maa ngi koy dégluwaat ci suba gi, maa ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di ko ñaanal jàmm ju bari te Yàlla yàggal ñu fi. Omar Kama sama jarbaat la. Jarbaat dafa doy waar lool, parce que jarbaat mooy mbokku dëgg. Ki nga bokkal baay mbokk ngeen de, waaye jarbaat fi lawtan bi dem moo sori. Waaw, donc maa ngi koy nuyu, di nuyu jabaram bu baax bi, sama goro bi may sant heure bu ne, muy Sira, ak suma mag yi nga xam ne mooy yaayam di Mayrem Karjata Ba. Yal na ko Yàlla may wér ak yàgg. Waaye bu ma génnee ci loolu rek, dafa am laaj yu ma Njóogu Ba laaj.